Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jiital ci nuyoo yi ak siyaare yi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Ibnu Cheikh Mamadul Basir, xalif général des Mourides, di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, rawati ñi ñu dégg ne tudd nañu ne ñu ngi fii ci jotaay bi te sunu borom dogal ma fëttu ci bi ñuy wax tur yi. Maa ngi leen di nuyu, defe naa njabootu Sëriñ Abdou Lahad lañu. Kon maa ngi nuyu Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad, yóbbaale mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi. Di nuyu itam Sëriñ Mbay Sukkay mi nga xam ne mooy jëwriñi Maam Njaga mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi nu ñëw tey. Di nuyu Sëriñ Maxtaar mii nga xam ne moo waral tey nu ñëw fi, Sëriñ Njaga di imaamu dëkk bi. Di nuyu mboolem bokki jullit yi nga xam ne ñi ngi ci biir jumaa ji ak ñi nekk ci biir Njaañ ak ñi nga xam ne suñ kaddu yii war nañu leen a fekk ca jataay ya ñu nekk, ñu di ko dégg ci rajo wala ñu di ko gis ci télévision. Noo ngi nuyu bokki presse bi nga xam ne teew nañ fi te jotuñu ma wax ñu ci bari seen tur, waaye après dinañu ko jottali incha allahu. Boo baree rek dinañ ko jottali. Ah, Sëriñ Amar Diagne laa dama jum, xanaa xam nga ëpp la, waaye yaakaar naa sëriñ Amar Diagne, Amar Diagne tabarkalla, sëriñ Amar Diagne yaakaar naa moom xam nañ sax damaa juum, waaye xam naa ko bu baax, lu am solo loolu tabarkalla. Bokk yi, tey nu ñëw fii ci bis boo xam ne am na solo lool, di sant Yàlla sunu borom ci dimbale gi mu nu dimbale ba nu ñëw Njaañ, ñëw ci jumaa joo xam ne wax nañu ne sunu sang bi nga xam ne moom la ñu gën a bëgg ci lu nuy bëgg, moom la ñu gën a yaakaar ci lu nuy yaakaar ginnaaw Yàlla ak yonent bi, muy Sëriñ Touba. Nu ñëw ci barab boo xam ne wax nañu ne fii jullee na fi ajjuma ay yoon, toog na fi diir yu bari yoo xam ne daane fi ñëw ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moo di Njaañ. Loolu nag nemmiku ko ak fas yéene yaatal ko ba nit ñi jariñu ci, loolu rek a tax nu ñëw fi tey. Nu am mbégte lool ak cofeel ci ñëw fekk fi sunu wayjur wii di Sëriñ Mbay Ngiraan, nga xam ne fekk ko fi barab di bëgg waxtaani Sëriñ Tuubaa day seral ab xol, di dalal am xel, ngir tawfiix ji ko sunu borom may ci xam gu ko sunu borom dogal mu tàggatu ci xam yoon wi, waaye xam diine lislaam, mën a waxtaani Sëriñ Tuubaa ak waa këram yi. Donc koy nuyu, di nuyu mboolem waa Njaareem, rawati njabootu kër ga mu bokk di kër Sëriñ Mor Mbay Cissé. Noo ngi ñaan sunu borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam. Lii mi nag li ma ci jublu rek mooy bi ma ko fi fekkee wax warutoon a am, waaye dañoo ñëw fii tey te buñ jógee fii ci jumaa ji danañu ànd ak presse bi dem fële nga xam ne moo di jàkkay naar, fa nga xam ne fa la sëriñ bi daan toog di fa ñëw di fa dollandikuwaat. Loola incha allah dinañ ñëw, waaye nu xam ne daal ñëw nañ ci dëkk boo xam ne nit ku tedd ko sanc, muy maam Njaga Jaañ mi nga xam ne moo sanc dëkk bi. Njaañ yi may gis ak di ko dégg itam nag, yaakaaruma ne njaañ gu mag njaañ gi am na ci, mbaa xamuma ko, yaakaaruma ni it ne njaañ gu ci am dayo bu tol ni njaañ gi am, fooguma ne am na. Njaañ yépp nag dëkk diine lañu, kilifa yi diine lañu, waaye njaañu Njaga yombul ci njaañ yi. Loolu moom sunu borom a ko dogal. Mu mel ne nag mag la woon, ndax dégg naa ñu ne mook maam Maxtaar moo magoon maam Maxtaar Ndumbe, te maam Maxtaar Ndumbe ak maam Mahram Mbàkke yaakaar naa ne ñoo tolloo ay jamono. Kon maami Sëriñ Tuubaa la, kon fekkati wut ak moom sax jamono, waaye teewul nag ñu am tawféex ci Sëriñ Tuubaa ju yàgg. Kon xam naa ne Baye Mbaye dina ñëw fàttali maam Njaga mi nga xam ne moo sañtoon dëkk bi, waaye dinañu fàttali nag jàmbaar ji ñuy xeñtu mbooram di Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba, feeñ jamono 1853, su dee noonu la ci Mbàkke Bawal, waaye ñëw xuru Mbàkke ka fer wàcce fa mbootu ka topp ca moom, ganee fa jamono ba ca ka ca toppaat, ñu àndandoo fi dem Saalum ba ca Poroxaan, ba Mamor ba Soxna Jaara wàcce fa ab liggéey, maam Thierno ganee fa jamono ak maam Cheikh Anta ca foofa. Sunu borom dogal woote ba jeex ndax Maba daanu na, ñu dellusiwaat fii, sëñ bi ñëw Pataar. Sëriñ Touba toll woon ci jamono yooyu da doon jàng alquranul karim, toll woon ci jamono yu doon jàng xam-xam, toll woon ci jamono yu doon wër di nemmiku mboolem kaang yi ak fóore yi, di xool tiire yi ñu amoon. Looloo ko doon indi Njaañ. Am na étape boo xam ne Sëriñ Touba da doon nemmiku góor Yàlla yi, kuy dund mu ñëw nemmiku la, ziyaare la, ku faatu mu dem ci sab armeel ziyaare ko. Étape yooyu gis nañu Sëriñ Touba dund na ko, bi mu gisatul yooyu ci la doon dëgmal boromam def yonent bi wasilaam. Loolu Baye Mbaye dina ci agsi incha allah. Waaye mu mel ne bi muy ñëw fii jógee Pataar 1853 ak bi Maba Jaxu wàcce ab liggéey ak bi muy ñëw fii, yaakaaruma ne am na 20 ans wala du ko ëpp lu bari. Kon bi muy Bi muy ñëw fii yitte dëgg ko fi indi woon. Defe naa sëñ bi it wax na ma ne bi mu fiy ñëw taw féexi Njaañ la woon, waaye ndax booba am na fóore ju fi nekkoon ju daan jóge Mauritanie te ab téere yombutoon, photocopie yombutoon, mu daan fi ñëw di nemmiku si téere boobu, di ko jël di ko jukkiwaat. Loola war naa doy am njàngale ci kuy jàng xam-xam war caa sonn. Ndegam sëñ Tuubaa moo daan ñëw di jukki ab téere, di ko dem di ko yóbbu, di ko bind, di dellusiwaat, di ko ba muy jeex. Mu def ko diir bu yàgg yàgg ci fee ñuy bëgg a dem, ba tax sëñ bi joxe ci ndigal ngir ñu war a def pàkk boobee pàkk barkeelu jànge fa. Noo nga yaakaar ne ko fa jàng di nga am ci barkeb sëriñ Tuubaa moom nga xam ne Yàllaa ko xamal xam-xam boo xam ne duutu ko xamalati kenn. Képp ko jàng ca daara jooju suñu borom dana dogal nga am ci tawféex, Yàlla na ko Yàlla defal. Loolu nag kon dana jur ak fàttali ne jataay bii jataay yëpp fàttali lay doon Sëriñ Touba ak Maam Njaga, jataay yëpp fàttali njabootug Maam Njaga lay doon ngir ñoo téye loolu ba tax Sëriñ Touba mën fee ñëw di fi jullee. Waaye gannaaw booba it mag ñi dañoo téye dëkk bi, bu dul loon loola it ku ne xam na ne Njaañ taxawaayam ci daara ak yëngutu ci jumaa ji waroon naa doy ci jumaa, daara yi fi nekk waroon naa doy, waaye xir ci liggéeyal Sëriñ Touba moo tax ñu naal barab be. Kon dana doon jataayu fàttali, dana doon jataayub soññee, waaye nanu waajal dana doon jataayub jaayante ngir liggéeyal Sëriñ Touba ci daara ak jàkk ak kërug Sëriñ Touba. Baye Mbaye, lii lu tuuti la ci bàyyi ko ci bari, maa ngi tuub tey jéggulu ngir wax ci sa kanam sax wuurut, waaye nag dañoo bañoon rek nga maf ñaan ñu maf ñaandu la, ndax kilifa kenn du ko maf ñaandu. Dama bëggoon ñu xamal ne yow mii fii nga ñëw nii tey yàgg ngaa teew ci barab yu mel nii, yàgg bégal njabootu Sëriñ Touba, yàgg leen dagg, yàgg leen soññ ci liggéeyal Sëriñ Touba. Maa ngi tuub tey jéggalu nag ci li ma doon wax nga fekke wu ma ko woon, waaye lu ci bari nag dégg naa ko ci yow ak ñi demee na yow. Maa ngi tuub tey jéggalu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu bokk déglu Baye Mbaye incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa delluwaat di sant Yàlla rek suñ njaga ubbee woon rek ci xutba bi, mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Dañuy dellu di santaat Yàlla sun borom moom mi nga xam ne moo nu dimbale, dellu ni dimbaleeti, dellu ni dimbaleeti ba jotaay bi nu fekkee ko. Di ci sant bu baax. Nuyoo bi nag dama koy jaarale rek ci kàddu yi nga fi wax, jërut ma di ci jaaraat ak siyaare beeg nuyoo bi lépp jaare naa ko ci say kàddu Ahmadou Jong Baye Jagal. Ak cant rek moo ciy tege ak wax tuuti ci barab yi nga xam ne tudd nga ko fi ci sëriñ bi ba agsi fii ci Njaañ gi nga xay fi lan toog tey. Wax nga dëgg, Njaañ gu njag gu mag Njaañ gi kenn xamu ko ci Sénégal gii, waaye Njaañ goo xay itam dëkk bu am jagle yoo xam ne itam dëkk bii am na ko, xamuñu ko. Ndax li nga wax léegi rek, 75 at sëñ bi am ko ci jamono, bari fu mu dem lool, waaye fenn fu mu mës a jullee ajjuma fu dul fii nu toog amut. Te njaareem la fi gën a yàgg, ndax fa la am 15 at ba dugg juróom benn bi, waaye mosu faa julli ajjuma ndax waru ko fa woon. Te peeg na lislaam, te mësta génn itam lislaam, li ko lislaam sant rek ci loolu rek la mës a nekk, mësu koo génn benn yoon. Fii nag la Yàlla dogal mu defe ko fi, jullee fi ajjuma. Kon bu nu amee tawfeexi julli fi ajjuma, rawatina ci bés boo xam ne bokk na ci bés ba ñu yeesal fu mu daan toog di fa sàkku xam-xam, balam fa doon sàkku mu am ko, ba bind fa lu jëm ci way juram loo xam ne ku ko jàng ku ne da nga xam ne kii day lam doon sàkku am na ko. Loola it fii la ko binde. Kon loolu doy na ak cant. Loolu rek moom lañ ciy wax, waaye li ci des lépp su nu ko toppee ni mu ko waxee ma topp ko, kon nan man nan fee nekk ba suba te du jeex. Kon nag dan ci wax lu yem rek ci jataay bi, li jataay bi laaj ñu jox ko ko. Wax nga dëgg, sëñ bi Mbàkke Bawal la feeñee 1852, am na ñuy bind nag 1853, waaye 1852 moo not. Waaye yetti weer rek la am Mbàkke, way juram toxoo Mbàkke Bawal ñëw xuru Mbàkke. Yetti weer bi mu feeñee jamono ba am ñetti weer la sëñ Momar Anta Sali jon ndigal moom itam ci kilifaam di nijaayam muy Ahmadou Binta Kan, muy Moodu Binta Kan, Ndax Moodu Binta Kan ak soxna Anta Sali Kan ak soxna Géy Kan ñoo bokk ndey ak baay. Moodu Binta Kan mooy Ahmadou Binta Kan, soxna Anta Sali Kan, soxna Géy Kan, muy benn bu góor ak ñaar yu jigéen, ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Anta Sali Kan mooy wajuru sëñ Momar Anta Sali mii wajuru Sëriñ Tuubaa. Kon soxna Géy Kan moo jur sëñ Sàmba Tukulóor Ka. Moo tax soo demee ci téere sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bi muy wax ñi jàngal Sëriñ Tuubaa baag si sëñ Sàmba Tukulóor Ka daf ne ibnu xaalati abiihi, doomi ndeyi baayam. Waaw, ndax ñaar ñi leen jur a bokk ndey ak baay, soxna Géy Kan ak soxna Anta Sali Kan ak so Moodu Binta ñoo bokk ndey ak baay. Moodu Binta nag moo nekkoon njax, mooy njakkër gàmmu kan. Gàmmu day ab taawam rek nekk fi mujj fi gën a siiw, waaye njakkër gàmmu kan. Bi mu nekkee njagoogu nag, bi sëñ bi feeñee ba am 3 weer la sëñ Moodu Binta wax sëñ Momar Anta Sali ne ko nga ñëw fekk si ma ba war a moom Mbàkke, ñëwal toxu si, ñëwal nja. Te fekk na Moodu Binta dafa yoroon daara ju mag, ndax wax nañ ma ne sëñ Moodu Binta moomu li mu yoroon ci dongo, bu ñu mosaa xëy bu ñu bindee alxuraan day jeex, kaamil bi day jeex, 60 is bi day jeex tàkk ngir dongo yu bari. Moom Moodu Binta di maami Serigne Touba, dina yaayi sëñ Momar Anta Sali, bokk ak ndeyam ndey ak baay. Te kenn ku ne xam ne sëñ Momar Anta Sali naka jekk ab sëriñ daara la, ay dongo la yoroon. Loolu moo tax bi mu ko joxee ndigal mu ñëw, bi mu dikkee mu ne ko dëkkal ci xur wi, mu dëkkal ko ci xur wa, soo weesoo xur wa tuur seen tund wa mu dëkk ba muy nja. Su ko defee gannaaw da ngaa yor daara, ma yor daara, nekkal foofu ma nekk fii. Xam ngeen ne Moodu Binta moomee Damel Amari Ngoone moo ko reylu, moo sëñ Bayti Ja dañoo taxaw ñoom ñaar ca Dakaaru Bayti, waxtaan la ñuy waxtaan ba noppi, bañ jógee taxaw di bëgg a ñaanante, fa lañ leen fetale seen ñaari armel, ma nga ca ron Bayti, ma nga ca ron Dakar ak Bayti Ja, ñoom ñaar. Léegi nag loolu moo waral sëñ Momar Anta Sali dal di dem Xuru Mbàkke ci ndigalal nijaayam, nekk fa. Sëñ Sàmba Tukulóor Ka it dal di ñëw foofa, nijaayam woo ko mu ñëw foofa, ñoom ñëpp ñu wuy si seen nijaay dal di nekk foofa. Biñ fa nekkee nag ba sëñ bi foofa la bàyyee ween ni mu ko waxee, waaye foofa la rakkam di caatam soxna Jaaratullaahi di maam Abibulaahi, mu tudde ko way juram maam Balla Aysa, ñu naan ko Abibulaahi. Fa la ganee addina, waaye fa la delloo ab liggéey, fa la wàcce ab liggéey. Loolu moo waral bi sëñ Tuubaa ñëwee njaareem, ca la woo sëñ Bay Jaxate jox ko ndigal ne ko nga dem wéttalil ma Abibulaahi sama rakk joojee topp ci ma, ndax Abibulaahi kat fu ma mas a nekk wéet fa fekk na ma fa, ne ma ni ma mujjee jamono ma wéet, su fekkoon maa la mujj jamono du ma la bàyyi nga wéete noonu, kon demal wéttalil ma ko. Loolu moo waral sëñ Bay Jaxate daal di ñëw, sëñ Tuubaa teg ca daal di yëkkati sëñ Basiiru Mbàkke jox ko, ndax boobu sëñ Basiiru boobu alxuraanam des na. Mu ne ko nag ak manam alxuraan mooy secteur bi ci man. Mu jël sëñ Basiiru yóbbu ko Xuru Mbàkke, yor ko fa moom sëñ Bay Jaxate di jàngal sëñ Basiiru alxuraan ba sëñ Basiiru wattu alxuraan nu ko sëñ Tuubaa bëggee. Gannaaw ga itam sëñ Tuubaa yebal fa maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko nga dem wettalil ma Abibulaay sama rakk joojee. Cheikh Ibrahima ba mu jógee moom njakkër ma jëyi la dem. Ba sëñ Tuubaa xamee ne njagam dem bokkut ak gi mu ko wax, la ko waxaat mu ñëw, mu ne ko waxuma njakkër ma géy, njakkër gàmmu kan laa wax, su ma doon am ay bokk ci àddina ñooy samay bokk. Cheikh Ibra door a ñëwaat sënc nja Xuru Mbàkke, mu nekk fa. Kon këram ma nga fa moom itam, ne nga xamee ne kër sëñ Bay Jaxate ya nga fa, ci ndigalal sëñ Tuubaa lañ ko defe. Sëñ Tuubaa ñëw na foofu rëdd jumaa jee ca Xuru Mbàkke, sëñ Tuubaa ko rëdd ci tànkam ca pegg ba fa lañ denc sëñ Bay Jaxate. Kon yooyu yëpp ay étape la yoo xam ne yu gudd la, yu bari la, waaye xam ngeen ne Maba Jaxu moo leen fa jëlee. Maba Jaxu bi nga xamee ne dem na Longoor Mbay, Maba Jaxu li mu am lépp Longoor Mbay la ko jëlee, kër saamaam joojee di Longoor Mbay, ndax ku ñuy wax Maxtaar Kumba Mbay la doomoon wax ko li mu bëgg ci xare, mu jox ko benn wird, moo ko jox wird ne ko wird bi dee ko wird teen ba nga xam ne moo nekk ca dëkk ba sës ca ñoom, kubéer ga nga xam ne mooy kubéeru ciment, mu ne ko saa yoo xamee ne ñoddi wa yëkkati nga kubéer gi ba mu tiim sa bopp da nga not adduna yëpp, koo jàppanteel da nga ko not. Mu jox ko wér doowee. Boo demee tey fa mu doon toog ca Longoor Mbay, Di fa wird wird wax def nañ ko xàmmikaay maxrifaa nga fa. Foofa la Maba Jaxu daan toog di wird wird ba ca Longoor ba ko sëñ Maxtaar jox. Waaye mu yàkkamti ndax day wird wird wa ba bu yëkkatee doj wa mu agsi ciy wóomam, muy wird ba agsi yëkkati mu agsi ci biiram, muy wird di wird ba agsi yëkkati mu tolloo ko dënnam, mu yemale fa wird wa bàyyi. Waaye su wir doon ba yëkkati doj wa ñaari loxo mu tiim boppam, kon addina yëpp lay tiim. Waaye Yàlla dogal loola ca moom, mu daal di yàkkamti daal di bàyyi loola ca la songu xare bi. Loola moo tax nag bi nga xamee ne Yàlla dogal na xeex na ca doy Saalum, bi mu xeexee waa Saalum ba not leen, li ñëw nag Kajoor ak Bawol ak Jolof xeex ak ceddo yi fi nekk. Bi mu leen notee nag ba muy dellu, xelam bàyyiwu ko nag, mayu ko mu bàyyi kilifay diine yi, ndax bëggul ceddo yi fayu ci ñoom. Ca la màng sëriñ su bari ñoo xay bu ñu doon lim seeni tur fii ñi ci jot a xam dana bari lool, am na ñu bari ñun ca xam. Waaye rek ci gàttal sëñ Momar Anta Sali moom ca la bokk. Waaye fekk na xam nga ne sëñ Momar Sali baayam di maam Abdoulahi Balla Aysa rey nañu doomam ca Mbàkke Bawal ba mu mer gàddaay dem ngay siññi. Xam nga ne ngay lañ ko reyee moom itam. Moo tax sëñ Momar Anta Sali Maba Jaxu bi muy dem di yóbbu sëñ Momar Anta Sali moomu jaar na foofa ngir bëggoon a yóbbaale maam Balla Aysa. Waaye maam Balla Aysa ne ko gannaaw yaa ngi ak sama taaw, ndax kii tey moo mag ci sama njaboot, kon mën naa toog fii ba bañ génn li ko, ndax nawet baa ngi ñëw. Ci gàttal moom itam maa ngi yëgalu, maa xaw a soj, waaye sëñ Njaga mi moom xaw ma nan laa koy def. Moom itam foofa lañ ko reyee. Benn bés la génne kaamilu alxuraanam, daa dem ba ca àll ba ci genn garab, mu yor satalaam ak deram, lal der bi, jël kaamil bi teg ci, dem satala gi jàpp ba noppi nag di julli ñaari rakka ngir bëgg a jàng Alxuraan ni nga xam ne mooy seen baax ñoom ahlu Mbàkke. Waaye mbuus mi mu daan gàddu nag, naka jekk ceddo yi dafa nañ ne alal la ci nekk, muy alali réew mi ak alali njabootam. Moo tax fa muy jàppe lañ ko fekk daal di koy rey, daal di yenu mbuus ba daw. Bañ dawee ba sori génne ko, kaamilu Alxuraan lañ ca fekk, ñu sànni ko ca geer ga njëkk a jot dem seen yoon. Fekk nag tool booba borom da koo ñoŋali woon, at moomu bëyu ko, da koo booyal. Ca déwén sa nag ba muy bay tool ba la nga bob dabaam di ruuj. Bi Yàlla dogalee mu agsi ci geer gi, téere bi nag bi mu dóoree daba bi, daba bi dal ci téere bi, mu dal di koy sëpp daba bi, génn téere bi, tekki ko, xool ko, mu mel na nga xam ne na la meloon, mel ne tey lañ koy door a bind, te muy mbindum daa lu war a xonq xonq, lu war a ñuul ñuul. Téere ba mooy kaamilu mag moom. Waaye am na fa noor akum nawet ak bum noor, kon am na fa nawet ak ñaari noor, waaye dara sikkut ca téere boobu. Moom la ñuy def téere mag moom. Léew nag kon Maba Jaxu yóbbu njaboot gi foofa. Loolu moo waral ñi nga wax ñu garee fa addina, muy maam Ceerno Ibra Faati borom daaru. Bés bi nga xam ne ci la soxna Jaara génn addina di ajjuma, alxames ja ca tege, alxames ja ba mu delsee, maam Ceerno dafa génn addina alxames ba alxames ja, maam Ceerno daa soxna Jaara dafa génn addina ba bis ba delsi rek maam Ceerno gane addina. Noonu lañ demee. Maam Cheikh Anta foofa la gane addina, sëñ Mor Soxna taawu maam Mor Jaara foofa la gane addina, ak ñeneen ak ñeneen ak ña fa des itam bari nañu lool. Kon ndax waa Mbàkke am nañ lu mat 20 at daanaka Saalum, waaye ci biir 20 at yooyu nag ci la ñooñu gane addina. Waaye bi nga xamee ne Maba Jaxu daanoo na somb moom, bi Maba Jaxu daanoo somb nag la xare bi walbatiku daal di jëm si nag fii. Bi ñëwee nag Lat Joor nekk rek diggante Ngiroo kër Amadou Yàlla, sëñ Momar Anta Sali jàll moom Pataar gi sës ci Njaañ. Foofu nag la sëñ Momar Anta Sali nekk ba Yàlla dogal benn bés sëñ Mbàkke Anta mi doon ab taawam, mooy magi maam Cheikh Anta, mooy ab taawam. Sëñ Mbàkke Anta moomu am lu mu soxla ci way juram sëñ Momar Anta Sali, ne ko damaa amoon yitte ci yow. Baayam ne ko bisimilah, mën ngaa agsi wax sa yitte. Bi mu ñëwee mu ne ko seet naa ba xam ne Ahmadou Bamba mii di sama rakk duñ mën a bokk addina maak moom, ndax asamaan mënta boole ñaari jant, kon damay dem bàyyi ko fi.
Ñaari jant xëju fi, damay dem bàyyi ko fi. Sëñ Momar Sali way juróom ne ko li ngay wax lu mu ne ko lool rek moo doon yitte ji, maag moom mii daal xëjunu ci àdduna, ndax ñaari jant xëjul ci seen asamaan, kon damay dem ba ko. Mu ne ko bàyyi li ngay wax, mu ne ko loolu daal sëñ bi moo doon yitte ji, moom laa la doon wax. Ci ëllëg sa la nga la mel ne ku si buru ñuy wax mu daal di faatu. Fekk na denc na soxna ja Touré ba noppi, waaye amagu ci doom. Ba soxna ja Touré liggéeyee ba noppi nag, lañ jël doom ja jox ko Serigne Touba, lañ jël soxna sa kon jox ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu taawloo ci soxna Faati Ja. Moo tax soo demee ci xasida ak soxna Faati Ja gu ko sëñ Moussa Ka defal, mi ngi ko defee njaareem booba waa daayira Kawlax yi ñooy siyaare soxna Fat Ja. Jamono yi sëñ Moussa Ka mi ngi sun daara kër sëñ Mor Bay Siise, fa la ko tagge. Soo demee ma nga cee wax naan keroog la xëy na bàyyi ba ñaaru jant xëjuñ ci seen asamaaw dum lënt, seereel ne dem naa man banaa fi Bamba ak la mu xam maa ngi dëkkee ak yonnen ba. Guddi keroog la njool ma daal di faatu, bàyyi mbarob ko foofa moo ko yaatu. Ñu daal fab soxna sa jox Seex Bamba ne leen suñu nopp doon yonnen ba. Seex Bamba taawloo foofa soxna Faati Ja Sayyidu Nisaa yi bintul Murtaja wax jëlee Seex Mbàkke bu soo ma ko waxoon rahimahullahu, keroog laa ko bindoon. Ñu ngi jégalu ay moo xam.
Nañ ko nettoyé, nañ ko
Kon noonu la demee. Kon kooku mi ngi fii bokk ci jagle yi njaañ yi di sëñ Mbàkke Anta, di taawu sëñ Momar Anta Sali. Kon noonu la fi tëdde, bàyyam teg ko fi. Waaye sëñ Moodu Faati moom it di taaw maam Thierno Ibra Faty borom daaru, moom it fii la tëdd, fi la wàcceeb liggéey. Moom it sëñ Momar Anta Sali ñëw denc ko fii. Ba tey muy jagleeg njaañ ba tey. Waaye Abdul Mohamadou Abdoulaye Hayyi moom it waliyu naar la wu ñëwoon njaareem gane si sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa woo maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, jox ko ko ne ko yóbbu ko sa kër ganaleel ma ko. Cheikh Ibrahima ko yóbbu këram di ko ganale ba àgg ci di ko tàngalal ataay ci loxol boppam. Basan gi Cheikh Ibrahima yor bi mu toog dafa yóotu suuf rek jal ko ba mu jal, mu ñurug baraada bi teg ci kaw jalu suuf bi. Ci kanam tuuti baraada bi bax, mu di ko ataayal ba noppi. Bi mu àggalee dal di maasale suuf si, raxas ay kaasam. Naar bi ne ko damay ñibbi gànnaar waaye damay jaari Njaañ. Cheikh Ibrahima ne ko ah tee ngaa dem ñibbi gànnaar, soo jaaree Njaañ da nga fa yàgg, tee ngaa dem. Mu ne ko ah dama fay jaar rek duma fa taxaw. Mu ne ko ah boo jaaree Njaañ da nga fa yàgg de. Bi mu agsee Njaañ ba wàcc, bi mu tegee tànkam la teen tudd Yàlla ne Cheikh Ibrahima de la mu waxoon, man Njaañ laay des. Kon Njaañ la faatoo ñu def ko fi. Moom itam muy jagleeg Njaañ bokk ci ay xar baaxam. Suufam boo ci tiboon bëri gob suuf ca armeel ba it, bu subaa boo delsee fekk bu maasaloo waat. Waa Njaañ a ngi nii toog. Daanaka sërif yi faatu fii yépp dañ koy indi, dañ leen di indi fii ci moom, ndax sërif la, di waliyu, di aalim, di abid, waaye nag di saadi xitam. Sëñ Tuubaa rek la yaakaar. Kon loolu bokk na ci jagley Njaañ. Waaye Moomadou ibnu Moomadul Karim mi min bañ ni daymaan, moom itam bokk na ci karaamay Njaañ, ndax moom xam-xam bi sëñ Tuubaa bëggoon ba mu jaral ko mu bëgg a dem gànnaar ngir wuti ko, fii la ko amee. Mooy fee nga xam ne fa la ñu yendu, ñu doon ko sëkk ci ndigalal sëñ Muntaxa, lu mu jox sëñ Njaga mii nga xam ne moom la fi Yàlla teg tey. Nuy ñaan suñu borom yokk ak wéram ak aw fanam, te musal ko ci am ndok ci saay ak baatin, ak képp ku ko yéene ak ku ko yéene. Foofu la nekk nag tey jii ajjuma ji ñu jóge foofa ñëw fii di fi julli ajjuma, kon loolu ak cant la. Foofee nag la sëñ Tuubaa doon jànge xam-xam yu bari, arool ak naxwu, mantiq ak bayaan ak xam-xam yoo xam ne yu jafe-jafe la. Waaye sëñ Tuubaa la mu bindoon rek la ko suñ borom defal foofa, ndax moo bindoon ne muraadu xalbiya muraadullaahi ma amasarati rasuulillaahi. Li ma bëgg ci sama xol booy la Yàlla bëgg, sama mbégit mooy mbégum rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, mbégum rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam mooy sama mbég. Muraadu xalbiya muraadullaahi ma amasarati rasuulillaahi. Kon liñ ciy waxaat mooy sëñ Tuubaa fii mu doon sàkkoo xam-xam ba Yàlla jox ko fi, mu nekk feek way juram. Kon bayit yi mu fi def te def ko ci way juram, bayit yooyu rek la doy jàng. Su ko defee nag ñu yemale foofu waxtaan wi ba yeneen jamono. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Haasihi alxasidatu qaalaha Seyxul Xadim radiyallahu anhu wa rafana bi fi madxi walidihi hiina kaana yata'allamu minhu xarool. Booba sëñ bi mi ngi jàng arool. Mu ne ayaa man bahul ahkaami yaa xawsalal liili, ayaa xarmu yaa naamuusu yaa xutbusal jiili. Ayaa man bahul ahkaami yaa xawsalal liili, Yaa xarmu yaa naamuusu yaa xutba sal jiili. Yow ballukaayu xikam yi, baayam lay wax sëñ Momar Anta Sali, mu ne ko yow ballukaayu xikam yi, yow mi xeetali kuréer, yow sang bi, yow université bi, yow kilifa gile maas. Lanaa xusma diihan misla dibsin mu dagdakin bi sugrin waraahin xayra xawlil abatiili. Na nga nu jàppal tagg wii, xam ne dafa mel ne ñam wu ñu boolee ñollu ak lem, te wax jiikat du waxi caaxaan. Sa usni alayka al yawma matxan musayyaan bi amdin wa rilwaanin wa sugrin wa tabjiili. Sa usnika, danaa la tagg tey, yow sëñ Momar Anta Sali sama wayjur, danaa la tagg tey tagg woo xam ne dina ànd ak cant ak xol ak cant ak làmmiñ ak i ngërëm ak màggal. Sa usni alayka al yawma matxan musayyahan bi shihrin ajibin muhjisin kulla maquuli. Dinaa la tagg tey tagg wu ñu taaral ci way yéeme yi, woo xam ne lottal na képp ku am xel, képp ku am xel rek, muhjisin kulla maquuli, képp ku am xel rek tagg bi ma lay tagg lottal na la. Jasaan li ma awlaytani min karamatin bi hilmin wa aadaabin wa majdin wa taflili. Yàlla yàlla fay la ngir lii nga ma indil ci teraanga ak xam-xam ak teggiin ak tedd nga ak i ngëneel. Kon yàlla yàlla fay la. Fa anni jasaakallaahu dunyan wa fii xadin jasaan yuqirul xayna fi kulli maamuli. Yàlla yàlla fay la fii ci àddina ak ëllëg ci àlaaxira, fay goo xam ne dana sedd xol ci mépp mbir. Kii kon defe naa ne wan na ne li ngeen ma doon jàngal mokkal naa ko. Wan na leen ne li ngeen ma doon jàngal mokkal naa ko. Ah waaw. Waab xaaka daxran xaakiman li ibaadihi li annaka tubdil xaqa min xayri tabdili. Yal na yàlla saxal la fi dàkk ngay àtte jaamam yi, ndax yow dëgg rek ngay feeñal, dëgg rek ngay feeñal, doo weccee dëgg mukk ak lu dul moom. La anta imaamul jiili kat fuxtak hummahan bi hilmin sahihin mursidin kulla jahili. Yow yaay njiitul maas ga, kawe nga leen ñoom ñëpp ci xam-xam bu wér bu jubal di gindi képp ku réer. Falaw annahum lam yasulu kulla mahsadin la jaawuka bil alwaahi turan bi tarxiili. Bogoon ko rek xañaan bu génn, bu kenn añaanutoon ci ñoom daañu laxas ñoom ñëpp fab seeni àlluwa ñëw fi yow. Li maa xusta min hilmin wa ilmin wa nusatin, ngir li nga làq ci xam-xam ak lewet ak labiir, wa sabrin wa islaahin wa kasfil awaajiili, ak muñ ak yéwénal mépp mbir. Li nga làq ci xam-xam, ci lewet, ci laabiir, ci muñ, ci yéwénal ak wuññi ay njàqare. Aqulu wa kam min maadihin wa huwa murtalin la nihmal fata xibrul muri kulla majhuli. Maa ngi wax ne bari aana aji tagg ku ñu gërëm baax na lool nag, waaye cam sa nga xam ne mooy fóore ja di kay feeñal di wane lépp lu ñu réeroon woon, lu ñu réere woon, kooka mooy sëñ Momar Anta Sali. Wa kam muskalin wa kam muskilin min yumnihi shaara waarihan wa kam min daqiqin xad jëlaahu bi taflili. Bari aana lu lënt, bari aana lu lënt loo xam ne ci barkeem la mujj leere naññ, bari aana yit lu sew ruuj te mu mujj fés, te mu mujj ne fang ci ngëneelal xam-xamam. Wa kam haalimin xad saara fahlan li ahlihi walaw laahu lam yaxrif layaadan li tallili. Bari aana boroom xam-xam boo xam ne mujj na di kuuyal xam-xam fa ñoñam, te bu dul ko nag sëriñ bii di sëñ Momar Anta Sali, kooka du xam dara, ku sànku lay doon. Kon kii mooy Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Abun qad aba an jaahu ayu taalibin wa abin bi shakkin aw firan aw asakini. Taalibe yu bañ ya, taalibe yu bañ a ñëw fi moom it di nga masa dellu fa moom ngir ay sikki sàkka ak i lënt lënt.
Laxat kasafal iskaala turan jaliyatan bi fatin wa tafsirin wa majin wa taflili. Waaye wuññil nga nu lënt lënt yépp ba mu leer naññ ci kaw, ci wotee, ci biri, ci teral, ci faram fànce, mooy teqale. Laraibuhu sabrun wa safun li saalimin wa hilmun wa taalimun wa sidqul awaaxiili. Laraibuhu jikkoom, ay jikkoom yamu làmboo mooy muñ ak jéggal aji tooñ ak xam-xam ak xamle, waaw, ak dak ak dëggu ay wax. Fa man xaasihi aw saafoo wal fa man xaasihi aw saafuhoo wa xisaaluhoo, koo xam ne lii mooy say melo te it mooy say jikko, faqad xaasa sabxan, kooka làq na ak jiitu gu fes, sabxan baadiyan xayra masxooli, gu fes goo xam ne kenn du ko laajte. La xam rii wa maa umrul fata mutaxayinan alayhi la xaasal fallu min xayri tanwiili. Giñ naa ci sama dund ne dund ak cam sii yombul, ngëneel rekk la lu tukkee ca ngën ji may ya. Kon lii fii la ko sëñ Tuubaa waxe woon, te fi la doon jànge arool, fi la doon jànge naawu, fi la jànge mantex ak yeneen yu bare bare bari ci xam-xam yu mu sàkk woon. Waaye kon ña ko doon jàngal won na leen ne li ngeen ma doon jàngal mën naa ko. Kon noo ngi siyaarewaat ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan suñu borom boole nu jéggal, ndax jataay bi xaw naa yàgg lool. Di ñaanaatal rek sëñ Njaga, suñu borom bàyyi yokk wér gi ak fan wi ci saayir ak ci baatin. Di fàttaliwaat it doomu aadama yëpp rek li nga xam ne moo waral suñu daje fi tey, muy jàkka dee di jàkkay naar, fa sëñ bi doon jànge lii nga xëy fa la bind lii ma jàng léegi, doon fi tagg waayam, ñu tàmbali ko tey du ko sëkk fondement ba noppi di sëkk, te muy jumaa di jàkka, te xam ne jàkka moom anal masaajid lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Kon ñi ngi ci woo ñëpp, di ci xool ñëpp, di séentu ñëpp nag. Képp ku di jullit ñi ngi la ci woo, rawatina kuy ab murit, rawatina ne képp ku dëkk Njaañ ak ku ci askanoo ak képp ku bëgg lu baax mën nga ko cee def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, ñaan gi de moo ci des. Noo ngi sàkk ku ko sun borom man loo mu taxaw xaar ñaan gi. Noo ngi sàkku ku ko sun borom man loo, micro bi dafa taxawa. Noo ngi sàkku, allo, noo ngi sàkku ku ko sun borom man loo mu taxaw xaar ñaan gi. Sëñ bi rek mooy jël kàddu, nu ñaan ku ko sun borom man loo mu xaar ko, ndax lii yombul. Ni jullik Sëriñ Tuubaa ga jafee woon, noonu la jataay bii jafee tey. Noo ngi ñaan nag ci barki Sëriñ Tuubaa, képp koo xam ne toog nga ba sëriñ bi ñaan, sunu borom defal la pajog aajo googee. Baye Mbaye, ñoo ngi dellu di sant bu baax, di ñaan nga yàgg fi te wér. Nun de dañ lay sagoo te di la dollandikoo, dañ lay sagoo te di la dollandikoo. Da nga wax lu am solo. Xam nga sama royukaay bu mag ba sëñ Moussa Ka dafa wax ne ñu jortoo ko lam du julbe buurub Ñooro mbaa Seexu Maalik ba imaamu Ñooro. Ñu jortoo ko lam du julbe, defe naa ne mooy Maba Jaxu, mooy buurub jullit ba nekkoon Ñooro. Mu ne moom la tubaab bi tegoon Sëriñ Touba, yaakaar na day fetal jihaad. Waaye sëñ Touba nag daa dëwul tuuma, parce que li ko wër lépp sébb yuy tàkk la woon, dafa war naa xam dara ci guerre. Ndax Baye Mbay wax na ko, maam Balaay sama nga ñu rey ngay maamam ja nga xam ne mooy nijaay Maam Mor Anta Sali ma nga ñu rey Njasaam. Wëlbatikuwaat Maam Mor Anta Sali àndoon ak Lat Joor ñu nekkoon Poroxaan, mu gis li xew foofu lépp ci wàllu guerre. Nijaayam Sëriñ Mbusoobe mi nga xam ne moo maam Jaara ñoo békk lépp encore ca xeex boobu, xeex nañ ca ba ñu jàppoon ne sax wàcc na ab liggéey ca xeex boobee amoon foofee. Kon kët bu wëlbatikuwaatee dajale mbooloo di nëbbutu, kenn xamut ci lu mu nekk, bu ñu ko jiiñee kuy woote jihaat mën naa am. Kon mën naa am loolu taxoon na. Waaye li am solo Baye Mbaye, Sëriñ Tuubaa xam naa ne bi muy nekk fii jàpp naa ne année ba xawmatuma ko, waaye bi diir bi sëñ bi nekkee fii moom ay atam agul fanweer. Kon bu ko fekkee agul 20, agul 20, waaye nag daf doon doglu ngant ci di won dongay daara yi ne da ngeen a war a sonn, da ngeen a war a farlu ci xam-xam. Baye Mbaye mii wax na ko, yàgg na koo wax. Xam nañu ne Sëriñ Touba sol na nit alxuraan njaareem ci 3 fan. Leer na nañ wér cëng. Sëñ Thierno Diaw moom sëñ Modou Diaw Paxa nee na ma Sëriñ Touba fee ca gànnaar Woo na fa sëñ Mot Jaw Paxa mu jaaxaan loo ko fi barab, mu wan ko àlluway suñ borom ji ba mu xam ca lépp lu ko neex, mu ne ko tontul ma naar yi aw ma jotuk werante. Te teewul mu doon wër di wër fóore yi di sàkku xam-xam. Loolu lam ca jublu woon mooy bëgg nit ñi soññ ci xam-xam, ndax bu xëyoon xëy di Sëriñ Tuubaa mii kon kenn ku ne danaan jërte jàng xam-xam ak jagle la, waaye dafa daj ci njàng loo xam ne nit musu koo daj, loola ko mayoon loola. Loola nag bu amee amoon fii ci Njaañ, Sëriñ Njaga mii woote loolu, te Baye Mbaye dafa am lu am solo lu mu feeñala. Xam nga ku toll ci jàng way wëlbatikuwaat di way xasida gi mu wayoon fi, man nag ab tëgg laa, ay weñ laa xam, fàttaliku leen ne Baye Jagal lañ may wax, ab tëgg laa, xaw ma ci dara, waaye jàpp naa ne baxru yi mat nañu 16 baxru. Waaye dafa jël baxru bu ñuy wax baxru tawil, ci la Baye Mbaye mii doon wax, yaakaar naa loolu la, bu fekkee loolu la gaa yi ngeen wax wóoruma, mais yaakaar naa baxru tawil la doon wax. Te am na yeneen baxru yoo xam ne ñoo gën a yomb, waaye baxru tawil ak baxru tawil ak baxru, am na ay baxru yoo xam ne ku mënta way dëgg du ca way. Koy rajas nag moom ñëpp mën nañ caa jéem ay xafiif ak ay kaamil ak nangam nangam, waaye tawil moom sëñ bi ndaanaa na cay way. Moom la sëñ Tuubaa doon wanee fii bi muy tagg way juróom boobu, te loolu lu rëy rëy la. Li ma ci jublu rek mooy Sëriñ Tuubaa daal fekkoon na diine jot ci nun, kenn xamatul sax lu dagan, ku ëpp xam-xam gën a bon, ku jekk bew ku ñàkk wey. Àddina fëkk sunu xol, seytaane fëkk sunu xel, ku jekku gàddu ak fetal di jàppi jaam ku bañ mu rey. Tubaab bi indi ay kënoom not ñëpp samp ay dëndëm, gaa ñëpp fàtte la ñu xam. Bu dul woon ak moom diine way, bu dul woon ak moom diine fay. Ba gaa yi tëggee làmba Dakar, gaynde ga ak si mel ne xar nagu xërëm bu moo ko féer ci mbàkki say jëfa kër yi, ñu daal di wéy Konaakiri labbe yi naan gëri gi ne mu naan lu mu sori sori gën ji bindeef ma di ko way. Gabon ginaar yi moo ko aar, géejug mayam ba moo fa jaar, wiir wi jule na fa yéer cay mbàkk yaa say jëfa kër yi, yaa néewi wax te rëy yi jëf, ku bëgg a wax day njëkk a jëf. Ahmadou Mbàkke jërëjëf, nun bala ay sayaanu doy. Li tax nu ñëw Mbàkke sa kër jébbal la mbooleem sunu mbir, noonu lottu nan ca la nu war te bëgg ci Yàlla ngeen ji pay. Baye Ndiaga, li ma doon wax daal te bëgg nu jaayante ko fii, waa jumaa jépp dégg ko te tàmbalee ko, ak képp ku nekk Njaañ, ak képp kuy dégg sunu kàddu rajo wax la xibaar yii wala nga gis ko ci internet bi, mooy dama bëgg loo xam ne maa ko sasoo te wallaahi barke sëñ Tuubaa waxuma ko, te wayaan it indiwuma fi, bi may ñëw sama oto laa war te maa ci defub gasoil te bàyyi naa dépense sama kër, yaakaar wayaanuma, wayaan indiwuma fi, sàkku ndimbal indiwuma fi. Damaa bëggoon góor gu ko masoon borom man loo te nga dégg sama wax ji, nga jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ñaari saaku ciment. Boo dee jigéen fu mu la mën di fekk nga jaayanteeg Sëriñ Tuubaa saaku ciment tàmbalee ko fii. Bëggoon naa nag ku ko sun borom man loo nga tàmbalee ko ci jumaa ji. Ñaari saakuy ciment ñaata lay jar? Man daal Baye Mbaye ndox naa la ñaari saakuy ciment yoo xam ne yii dinaa la ko jox, jaayante naa ko Sëriñ Touba. Ku ko sun borom man loo bala ñoo jóge ci jotaay bi nan jaayanteeg Sëriñ Touba, lu ko waay man loo 4000 francs c'est ko di jar. Xaaral ma génne, man def naa 8000 a ngi, ku ko sun borom man loo. Lii nag damaa bëgg nu tàmbalee ko fi, nu tàmbalee ko fi ak jaayante. Képp ku ko sun borom man loo nga fexe ba def ñaari saakuy ciment, ku ko mënutit loo man nga def ko, waaye nga jaayanteeg Sëriñ Touba ñaari saakuy ciment, joxe ko ci liggéeyu Sëriñ Touba bi nga xam ne Sëriñ Muntaxa moo teg xeer wi joxe ci ndigal, walbatikuwaat wax ne daa bëgg liggéey bii, université bii, barab bii nekk banqaas ci université bay am ca Touba. Loolu daal maa ngi koy sant képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu te nekk Njaañ, bàyyi seen maa ngi la koy wax, kuy dégg suñu kàddu te nekk Njaañ, ak képp kuy dégg suñu kàddu te nekk ci jumaa ji, ak kuy dégg suñu kàddu te di ko dégg ëllëg, moo xam ci biir réew mi nga nekk wala bitim réew. Man nag ñaari saakuy ciment dinaa ko def incha allahu, du ma ci yem, dinaa la ko jàllaleel ay weer yu bari ca rajo bi ma yor ca Mbàkke, du ma ci yem, dinaa la ko dugalal ci sama site internet bi, du ma ci yem, dinaa la ci defal yeneen i waxtaan yoo xam ne saa yoo wootee dinaa ko ànd ak yow ba bis ba di jeex, barke Sëriñ Touba.
Indi ñaari saako.
Ah, ñaari saako, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ah baax kay, Baye Mbaye, ñaari saako ma nga noonu incha allah.
Baye Mbaye, ñaari saako ma ngi.
Waaw kay, baax na incha allah. Li dama ciy jublu rek, képp ku ko suñ borom man loo rek nga fexe ba. Waaw, ñaari saako, waaw. Delloo ko 2000, nee na ñaari saako ma ko. Jarul sax nag ku ko waajalul tey itam waajal rek, ku dëkk Njaañ ku nekk bu defee ñaari saako mu doon lu rëy, ñaari saako 8000 francs la te jër ta xeeb.
Na ñëpp tàllal, sëriñ bi ñaan.
Yéen la woon yéen ko jaar da ngeen fexe ba loolee mu ko ngeen xaqal ñu ci ko ci bagage bi ñu barkeeloo.
Amiin.
Waaw, waay dafa leen ñu barkeeloo
Waxi néeg la de.
Waaye Tuubaa dafa def
.
Amin, amin, barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin, amiin.
Amin, barke Sëñ Tuubaa, amin, barke Sëñ Tuubaa, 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 barke Sëñ Tuubaa. Amin, amin, barke Sëñ Tuubaa, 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 barke Sëñ Tuubaa. Amin, barke Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, barke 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 Sëñ Tuubaa. Amin, barke Sëñ Tuubaa. Amin, barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Tuubaa. Amin, barke Sëñ Tuubaa.